Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëw naa di nuyoowaat. Waaw, tey jii moom li ma leen wax rek, xam nga ñu bare jaaxle woon nañu ci yenn vote yi. Nu nit ñi benn gox yoo xamante ni nit ñi dañoo jaaxle woon nu nu munee tànnee façon nit, yenn façon nit yi. Ne woon naa leen Yàlla lu mu def rek xam na ko, Yàlla lu mu def xam na ko. Xam nga les grandes gueules de ce pays là nekk di mbal mbali chaque jour, ah, comédien yeeg, sodomiseur yeeg, violeur yeeg, tout ku ne jóg di wax. Ndax Sénégal léegi lu bon moo fiy buzz. Waaw, léegi lu bon la xale ba waxoon, nu mu tuddati, Pawlish Mbaye, neexul ba neexul waaye dëgg la de. Nee na nde Sénégal kii ku fiy nite nite lu yàq nga ko, ndax moom daa nite ba sonn amul dara. Ba mu commencé dof doflu, nekk ji dof doflu gi laa am kër ki oto, te muy dëgg. Waxi dëgg la wax, dañ koy jàppee comédien waaye waxi dëgg lay wax. Ahmed Aïdara, Yàlla weer na la. Gis nga Yàlla ba mu la tabbee nga nekk maire, ci tabb nga nekk maire bi du sa liggéey de wala sa jàmbaar de, dala naroon a weer. Tey nag Yàlla weer na la bëccëg nar a kàmm. La daloon sa mentor muy le sodomiseur Mañankase moo la dal tey. Moom ak moo sa mentor ba ko micro yi trahir moo xaritam ba, ñu xaritam ba nee ko bu ñu duggee palais dañuy jël vol spécial pour dem Màkka. Mu ne ko moom ku ma moom sa mentor ne ko moom ku koy jox ay milliards sax du delluwaat Màkka. Ba ñu xamee ne nit ñi dégg nañ leen ñuy doon leen rondaloon mu micro ya, fekk c'est trop tard. Moo la dal tey. Tey da ngaa weere Ahmed Aïdara alias Amadou Ndione. Tey weere nga, di nga xam ne mairie ak revue de presse du benn de. Wallaay di nga xam ne du benn. Yow da nga foo ni la nga doon def Sen TV moom nga bëgg a indi si mairie bi du benn. Yàlla du la seetaan, waxuma population bi, Yàlla du la seetaan. Waaw, yow daal nee nga daal yow, ah, nee nga yow yaa tere Alioune Sall campagne, yaa mën a duul Amadou Ndione. Nga ne Amadou Sall maa la génnee fii. Waxoo dëgg, Yàlla la, te Yàlla lim ci namm mi ngi koy def. Wan la waa Géejawaay ba ñu xam yow yaay kan. Yow barki démb nga tuub, xam ne dangaa fenoon say fen, nga tuub ci kanamu àdduna bi yëpp, 14 millions de Sénégalais tuubal Alioune Sall barki démb dong la. Tey mu def grandeur taxaw félicité la ci liñ la nommé muy maire. Waa léegi nag délégué yi war a nommer bureau bi, nga ni yow daal comme yow vote bi ñu ko commencé décompter nekkul sa faveur rek, nga ni yàq leen vote bi. Sa benn waa ji ñëw naan vous avez volé l'argent du contribuable. Yàlla weer na leen tey. Nga ne ah, nga ni Alioune Sall personne non grata la ca Géejawaay. Boo moytuwul yaay nekk personne non grata yow alias Amadou Ndione. Yow soo moytuwul yow yaa koy nekk yow, te du yàgg dara. Yow gisagoo dara, du danga falu rek, Yàlla fal la rek nga taxaw sa premier discours dem Sen TV, amoo looy def, nga ne da ngay bàkk Yàlla, da ngay def Yàlla moroom. Waaw, da ngay tuutal Yàlla. Di nga xam ne Yàlla rek kay Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla, te Yàllaa ngi lay commencé woon boppam. Tey jii li la dal, Yàlla war na la boppam de, te kanam la jëm.
Parce que li ngay wax dafa am.
Kanam la jëm, li ma leen yàgg wax.
Li xew ni ñoo Nekk ci dëkk bi di saaga, wax lu ñaaw, moo tax Macky Sall dañu ñooñu duñ dem.
C'est l'heure de l'éclatement de la vérité.
Premier ministre duñ dem, bu fa demee dañuy saaga ba jàpp leen foofu.
Gis nga Yàlla buy defar Day mel ni ku yàq, ndax dañ ne bala ngaa am omelette da ngay toj ay nen ba pare.
Xale yi correct yi rek.
Foofu lañ toll. Da nga foogoon Yàlla lum la defal nii ñu fal la, Yàlla lum la fal nii meeru Géejawaay rek nga fuuy. Yàlla daa am lum ci namm di, dafa amoon lum ci namm. Sa premier wax boo ko santoon gërëm ko, bañ koo tuutil, bañ koo doyanal, Amaana sax la mu ca namoon mu bàyyi ko, waaye foofu nga njëkkee def faute, moo tax Yàlla won la boppam tey. Weeru nga Ahmed Aïdara alias Amadou Ndione, weeru nga tey. Tey àdduna, wax lu ma ne Sénégal, àdduna bi yëpp xam nañ la. Dof nga, xamoo dara. May wax ngeen ne dañoo ñu jënd ñooñu. Ku jaay sa bopp, ku am sa njëg ñu jënd la. Kon yéen, yow mu ñu voteel ba fan la maire, xanaa dangaa jënd ñi la voteel, da nga joxe xaalis, dangaa jënd ñi la voté. Sa xol du neex. Xam nga li naqari sa xol, sa xol du neex. Da nga fa ni tooñ gàllaaj la, tooñ du gàllaaj. Ba ñu nangoo sa passeport diplomatique yaa sa jabar, nga fen fa fen wu tooy xepp ba ndooy baan dem def investigation, xam ne li nga wax yëpp ay fen la. Jigéen ja nga doon wax jabar kilifa gu mag aéroport, sa jabar la, mu weer la bëccëg ndara kàmm, ñu nangu say passeport yaag sa bu jabar. Boobu nga defoon mer fippu, te ba ngay mer nag da nga waroon mer ci dëgg, mais comme si ay fen nga meloon. Yàlla nag ne bàyyil ma bàyyi ko, loo jiin xeeb ko, loo jiin xeeb ko, loo jiin xeeb ko, ba Yàlla ñëw tabb la nga nekk meer, nga ni kon Yàlla man la àndal. Booba nag Yàlla dalaa namoon a weer. Nga gën nag def sa premier discours, tooñ Yàlla, Yàlla meram gën a yokk, mu weer la tey. Sa gàcce tey ji dootoo ko fàtteeti ba ba ngay dee. Te leer na ma ni ceinture maire bii ñu la takkal, soo ko mënoon dindi tey sànni ko, di nga ko dindi sànni ko daw. Ahmed Aïdara Amadou Ndione, lu waay rend ci sa loxo lay naaj. Deretu nopp olof yee ko mu wax du may mbaggu boroom. Sooy leble da ngay leble lu baax, buñ la fayee doo mer. Yow doo tus, doo dara. Waaw, yow xamoo sax politique, xamoo sax nu ñuy politique. Waaw, tus tàpp na mënooxi nga dara nga xamul.
Maa ngi koy may Macky Sall.
Lu ci kanam rawuli bët, nañ dem rek.
Président
di ngeen weeru benn par benn, benn par benn la Yàlla di muri di leen woon Sénégalais yi.
boo demee
Waaw.
Nu mu tudd sax fi ñu jógee?
Yow doo tus. Tey jii sa gàcce tey jii doo ko fàtte, nga foog ne yaa moom nit ñi. Ah, yow kon da ngaa foogoon maire daal nguur la. Ba nga naan Aliou Sall seen nguur moo jeex. Kon yow da nga foog ne maire nguur la. Léegi daal tu te prends pour le roi de Guédiawaye.
ay jasi
Ba ku la neex nga non grata, ku la neexul nga doo non grata.
Cameroun leerul de.
Ay vote su amee bu nekkul sa à ta faveur nga ni nañ yàq.
Cameroun leerul de. Kon ñun dañoo bu baax a baax.
nga ni nañ génnee conseil environnement, est-ce que Amadou Ndione yow moo tax ma tegal la bii.
Boo xoolee suñu xool aéroport Aéroport Cameroun.
Yow war nañ la yóbbu dalal xel, ñu bindal la ordonnance, nga ñëw fii ci pharmacie bi jënd garab naan ko ndax sa xel dellu ci. Yow da ngaa tiit de.
Aéroport bi dafa leer naññ ñu ko.
Yàlla moo lay won boppam. Da nga doon fontoo Yàlla di ko këlli-këli, di nga xam ne Yàlla du morom. Nañ dem ba ci kanam. Maa ngi ne ba ci weekend bi ma indi laan la beneen vidéo. Waaw, bii dama ko doon def rak tak rek, comme ni xale yi di wax rak tak.
Yéen nag yéen a fuuy, xamoo leen seen bopp. Lu Macky liggéey ngeen xeeb ko. Li Macky Sall defaree dëkk bi, xam ne ku tukkiwul rek ñooy mën a wax warul def lii. Macky Sall liggéey na Sénégal. Waaye Sénégal yi ñoo neexlu liggéeyal. Suñu doole yemul kon doole Europe. Suñu doole yemul kon doole Italie. Suñu doole yemul kon doole Paris. Parce que suñu borom moo ñu jagleel lii. Yeneen dëkk yu ndaw yi Sénégal, ay Mali, ay Guinée Équatoriale, ay Zambie, ay Libye, ay Casamance. Ah, damaa jum, Casamance Sénégal la bokk wala bokk Sénégal?
Sénégal la bokk kay, man kay damaa tiit.
Damaa jum, putain de merde.
Macha Allah, léegi mais ba tey yaa ngi politique, xam naa ne temps yi est-ce que
Non, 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 barki man Macky Sall mosuma koo gis. Macky Sall ci télé laa koy soo gis. Maag moom amuñu lien.
Ministre bi xëccoo ci ruq.
Barki Seydina Muhammad, kenn xëpp ma ci kay. Xëcc ma, amuma lien, mais damay xam ne Sénégal li fi ne jàmm fi ne. Da ngay dox, lamp yaa ngi leen naññ.
Dëgg la.
Dëkk baa ngi leen naññ. Suñu borom nag mooy xool li ko neex mu def ci dëkk, mais nañ jàpp Macky Sall baax a baax. Mu xool mu laaj premier, troisième, man xaw ma sax mandat yi, parce que man musuma voté. Xaw ma ay faire voté déjà. Mais damay wax nan jàpp Macky Sall bu baax a baax, te suñu lions yi ñu njukkal leen. Xam ni Macky Sall li mu def du lu ndaw.